في الهدى والمؤمنات ثم فيهم غدا ولجميع المسلمين في ارتخاء والمسلمات بزيادهم تخا وجميع العلماء العاملين وجميع العاملين مخلصين وجميع المخلصين الصائبين وجميع الصائبين ناسين
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت وأعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. Mbokki déglukat yi, rajo Ceeñeer FM ci Touba lëkkaloo ak Jant bi FM ci Touba lëkkaloo ak Ceeñeeram ca Ndakaaru moo dellu si ak yéen seen émission Al Ilm wal Amal. Ci micro bi Serigne Mbacke Mouhamad Dem, ci wàllu xarala gi Abdoulaye Samb moo fi féete. Di nuyu ñëpp, di tey siyaar ñëpp, waaye di jiital ci nuyoo bi ak ci siyaar bi sunu sëriñ Cheikh Mati Lay, xalif général des mourides. Di ñaan ci Yàlla mu gën ko fee bàyyi ba ci kanam te kàttanal ko, dooleel ko ci kàttanu sunu borom jala jalaalu wa asakamaaluhu. Mbooleem ñi fi nekk ñépp te di mbokk, di ay sang yu baax, ñu ngi ñaan ci sunu borom jala jalaalu wa asakamaaluhu mu tëbb leen ci leeru mag ñi. Di siyaar ñépp ci koor gi, te it di leen ndokkeel ci fii nu toll. Li nu ci jotagun a def, Yàlla na ko Yàlla nangu ni mu ko bëgge te bañ koo jële ni nu ko defe. Li ci des it, ñu ngi ñaan ci Yàlla mu mottalul ni ko ba mu mel ni mu ko bëgge. Bàyyi nu fi ñun itam ñu yàgg fi lool te mu xëruñu ci boppam ba li mu nu sant ñu mën caa taxaw taxawaay ba nga xam ne moo ca war, ndax loolu moo tax suñu dund am njariñ. Waaye di nuyu ba tey ki nu bàyyi ci bunt bi muy Serigne Alaaji Jóob, sofooru taxi, dëkk fële ca Sarsara, di taalibe Serigne Modou Kara moom sañ koso. Di ko ñaanal sunu borom jalla jalaaluhu wa sakmaaluhu mu dimbale ko te dimbale nu, waaye di nuyu waale xaritam Serigne Bassirou Guèye. Di siyaare mbooleem auditeurs yi nga xam ne dinañuy déglu seen rajo yi di Jant bi ci Touba ak ceeñeeram ci Ndakaaru, waaye di jagleel ab siyaar ñi nga xam ne dañoo séddoo seen émission Al Ilm wal Amal. Di leen ñaanal ci Yàlla mu jàppale leen te jàppale nu. Tey nag mooy ajjuma ji nga xam ne moom lañ jàpp ne moo mujj ci kooru ren gii. Incha Allah lu weesu tey seen jotaay bi di émission Al Ilm wal Amal dootul tàmbali 2h30, waaye dañ koy delloo ca heure ba nga xam ne moom ngeen miinoon, muy 4 heures. Loolu na ko ñëpp xam, dellu foofa di nu fa xaar incha allahu. Bis bi nga xam ne mooy jub si nag muy Njeextel weeru koor bis la bu màgg boo xam ne mënees cee ñàkk a wax, mënees cee ñàkk a waxtaan ca jëmmi bis ba kori ga, waaye ci lu am solo loo xam ne Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko sant ñu war koo def ci fan yooyu, muy sarax bu aji woor ji danañ ko sant mu génne ko jox ko ñoo xam ne Yàlla moo leen ko joxloo, muy li ñuy wax muurum koor. Muurum koor am ñuy wax it asakay muurum koor, waaye loo ko tudde baax na. Boo nee it sarax bi ki woor di génne bu woree ba tey, yooyu yëpp mën na koo tudd. Waaye moom daal faaw ñu ubbee ci sunu waxtaan wax ci tuuti loo xam ne kiy déglu te mënuta dem ci téere yi dana mën a jël ci waxtaan wi loo xam ne bis bu yeggee ci kore gi dana mën a nattal boppam muurum kooram te dul seeti kenn gannaaw bu dégloo rajo bi ba noppi. Kon muurum koor doon na loo xam ne Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko santaane, muy ab sarax boo xam ne kiy woor moo koy génne, ki doon woor moo koy génne, waaye mook ñam doon dundal ñépp ci weeru koor wi. Ki nga xam ne moom moo doon dundal boppam na ko génneel boppam, waaye bu fekkee am na ñum doon dundal it, bu wooree ba koor gi jeex na ko génne, na ko génne. Muy loo xam ne Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ko santaane. Kon kenn du ne farata la, waaye dañ naan sunnatun waajiba. Sunna waajiba mooy loo xam ne sunna su dang la, sunna su teeng la, sunna la soo xam ne dafa teeng, maanaam yeggul ci farata, waaye sunna la su foora foora foor. Xam nga lislaam dafay bàyyi xel toujours ñi ne ci ëtt bi di fi dund. Ku ci nekk day seet fa nga toll, mu fekk la fa jafe-jafe ya ngay wëyaale te mënoo koo wax, mu jàppale la ca ba nga mën a taxaw ci taxawaay bi nga xam ne moom la la sunu borom di séentoo. Loolu moo tax yonent bi gisoon na ne loxo du bokk tolloo, am na ñoo xam ne seeni yoxo jotul seen gannaaw, am na ñoo xam ne macha allah seen loxo jot na fu bari ci kàttanu Yàlla. Tom gis ne bis yi bis la yoo xam ne bisi mbég la, lu mel ni kori bisu mbég la ci jullit yi. Te léegi la, waaye bu njëkk ba ko yonent bi santaan sallallahu alayhi wasallam, booba fañ nekkoon nekk noonu fa ak yeneen ñeneen ñoo xam ne duggaguñ ci diine ji. Sunu Seydina Muhammad nag bëggoon jullit yi nga xam ne Yàlla dogal na seen loxo jot seen gannaaw, ñu tibb ci seen alal aslëf di ko génne, di ko jox ñi nga xam ne seeni yoxo jotul seen gannaaw. Am luñ ca bëgg, lañ ca bëgg mooy ñu di ko teel a joxe, ndax bu ñu la waxee li muy jariñ rek da nga xam ne yeex gaa joxe amul solo. Dañoo bëgg mu teree tumuranke, mu teree laaji, mu teree wëri ki nga xam ne ab jullit la te doon woor te loxoom jotul gannaaw. Fi mu ne am na ñoo xam ne bis bu set li ñuy dunde suba tey lañ koy wuti, tey jii la ñuy dem marché ba la ñuy wëri lu nu for, bu ñëwee ñu bàyyi ko ci kër ga dem wutiwaat luñ joxe suba. Ku mel noonu xam nga ne bis boo xam ne duñ kenn du liggéey wala ñii liggéey du nu bari, kon bis boobu tumaranke ñeel na ko. Yooyu moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggoon bu ñu wooree ba koor gi def benn fan, ba nga xam ne maanaam tey la séentu bu njëkk, nga xam ne mën na noo wori suba ci guddi googu, mbokk yi, mooy waxtu wi nu gën a taamu nga joxe ci sa muurum koor, nga joxe ci sa muurum koor. Topp guddi gi ñi ngi koy jox ñépp, nga jox leen ko. Bu fekkee topp guddi gi raw na la, suba teel, boo xëyee suba teel na nga ko teel a joxe, na nga ko teel a joxe. Ndax bul fàtte ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa bëggoon ñi nga xam ne seeni yoxo jotul seeni gannaaw ñu am lum tuut tuut lu leen mën a dundal ñetti fan, nga xam ne bisub kore bi ak ba ca topp ak ba ca toppaat, bis yooyu yépp danañ am loo xam danañ ko mën a joxe, danañ ko mën a dunde. Mu am nag lu muy jëriñ, wax naa la yenn ci yi muy jëriñ kiñ koy jox, waaye dana jëriñ it Ka koy génne dana jëriñ ka koy génne. Dañuy wax ne kiy woor bu wooree ba koor gi jeex, ci doyadi gi nga xam ne nekk na ci doomu aadama, ñu baree bari ñu dul ñi Yàlla teg loxo wutal leen ak jagle, nga xam ne mën nañoo Yàlla baaxe na leen ba ya Yàlla santaane nam ko santaane na lañ koy defe. Ñu dul ñooñu rek seenu koor dana am moos ay rëq-rëq, ay fagg-fagg yoo xam ne da ciy yàqu. Yooyu nag lañ wax ne bu fekkee sa koor dafa am yu ci manqué, muurum koor moom ngay wut moo koy mottali. Am ñu ne koor ga lu mu mat mat, lu koor ga mat mat, feek génnewoo muurum koor dañ koy aj barab, maanaam du mën a gun a yegg. Kon foo ci mën a féete ci ñaari wax yi, na nga jàpp ne kon muurum koor dana mottali koor wala dana ko tax a yegg fa mu jëm, dana mottali koor wala dana ko tax a yegg fa mu jëm. Kon li war a mën a tax ñu génne ko ci ku bëgg lu baax bari na. Benn, yonente bi moo ko digle sallallahu alayhi wa sallam, muy benn. Yonente bi Yàlla nee na lu mu wax topp leen ko man, ndax man maa koy sant muy wax, maa koy wax loo muy wax, maa koy def loo muy def. Yi muy wax wala yi muy def, lu mu leen ci sant na ngeen ko defandoo ak moom, lu mu leen ci sant na ngeen ko defandoo ak moom. Muurum koor nag moo ko santaane ne jullit bu nekk boo wooree ba koor gi jeex, ba nga xam ne tey lañ ne tey la séentu bu njëkk, na nga seet ña nga xam ne yilif nga leen ci ay bopp, ci ay nit, nga wàññi leen nu ñu toll, nga boole ci sa bopp. Bopp bu nekk nga génneel ko 2 kilo ci la nga doon dunde, 2 kilo ci la nga doon dunde wala njëgug la nga doon dunde. Bu la neexee nga natt ceeb, 2 kilo yi ceeb. Bu fekkee am nga soxna ak ñaari doom muy ñett ak yow muy ñeent, jàppal ne bopp bu ci nekk da nga ko génneel 2 kilo. 2 kilo yaakaar naa ne 8 kilo lay war doon bu fekkente ne ab soxna la ak boroom kër gi ak ñaari doom, muy ñeenti nit, ku ci nekk 2 kilo muy 8 kilo. Noonu nga koy jàppale njaboot gi bari bari, macha allah, ku ci nekk ñi ngay dundal ñépp, nay jabar nay doom na dib surga, waaye bu fekkee yaa leen di dundal ci sa dépense la ñuy lekk, boo demee bay wori na nga nattal ñooñu ñépp ku ci nekk 2 kilo wala njëgu 2 kilo. Lu ci nekk baax, 2 kilo wala njëgu 2 kilo. 2 kilo ci lan? 2 kilo ci la nga doon dunde, 2 kilo ci la nga doon dunde. Bu fekkente ne ceeb la sax, ca ceeb ba nga ëpp looy faral di dunde, moom lañ bëgg nga natt ca, ndax ceeb yi tollu wu ñu prix. Man ngay dunde ci ceeb bu cher, génne muurum koor jot, bu dee ku bëgg alal mën naa seeti ceeb bu woyof mu génne ca nombre kilo yam bëgg a joxe. Waaye loolu damaa yaakaar ne jullit war naa ëppale boppam loolu, ndax gannaaw lee yonente bi moo la ko sant, yonente bi ndigalul boroomam lay def di la ko jottali. Ma defe ne boo dee joxe li gën li jëm ci Yàlla, da nga ko war a tibb ci la nga war a gën a joxe. Waaye murum koor dañoo bëgg nga génne ko ci li ngay dunde rek, la ngay dunde génne ko ca bopp bu nekk nga génneel ko 2 kilo. Kon wax naa fi mu jógee, ki ko santaane muy sallallahu alayhi wa sallam, ñan la ko sant? Muy kii woor, ki nga xam ne dem na ba woor war ko, ki nga xam ne masoor na woor war na ko, war na koo génne moom ak ñam doon dundal, maanaam ak ñax ña nga xam ne moo leen doon dundal ak ñamuy dundal ñépp. Li muy jariñ it bari na, waaye dana jariñ ki koy génne, ndax nee nañ dana tax koorama yegg fa mu war a yegg, waaye dana mottali it ya nga xam ne moo ca manqué woon. Ka ko de ki nga xam ne moo ko génne it, bu ko defee na jàpp ne deful ndigalul kenn kudul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonente bi dégluwul kenn ku mooy sunu borom jalla jalaaluhu wa kamaaluhu. Kon yonente bi moo ko digle ci, waaye moom sunu borom moo koy sant. Kon ku ko def jàppal ne def nga lu yonente bi santaane. Boo ko defee it sa koor dana ci mate, dana ci yéege. Mu des nag, kenn umpalewut li muy jariñ kiñ koy jox. Li muy jariñ kiñ koy jox mooy dana ko teree laaji ci bis boobu, ndax sallallahu alayhi wasallam daa bëggul bis boobu bi jullit yi amee ab bis bu mel ni Tabaski wala bis bu mel ni Korite, ñi nga xam ne dañoo néew doole fañ doon dem di laaj, ñu dem toog fa di laaj. Loolu gënalul lislaam, sharia islam bëggul loolu. Daa bëgg ñi nga xam ne seen loxo daa jot suñu gannaaw ba ñuy féetewoo laaj Dafa bëgg balaa bis booba jot nañ leen fekk ku ci ne fa nga nekk ñu jox la loo xam ne dana la teree laaj ci bis boobu. Kon muurum koor nee nañ dana laabal kooruk, dana laabal bakkanu aji woor ji ak koor ga, dana defar, dana jariñ kay woor, waaye dana jariñ it koor ga ci boppam dana ko taxamat, waaye dana tere ki néew doole mu dem yalwaane ci bis boobu. Ak ñi nga xam ne ñépp dañ leen ko war a jox. Ñan ko war a jox nag mooy ñani jox asaka. Sunu borom waxoon na ci asaka ne juróom-ñetti bunt la bëgg ñu dugal ko ci. Juróom-ñetti bunt yooyu nag bu dee muurum koor dañuy bëgg ñu yemale ko ci ñi néew doole rek, nga xam ne seen loxo jotul seen gannaaw, ndax muurum koor comme que mën naa bañ a bari noonu, te it dañoo bëgg ñu def ko muy lu ñuy lekk, te koor gay tax ñu génne ko jox ko ñu néew doole. Juróom-ñetti bunt ya nga xam ne moom lañ doon def asaka, bunt yépp biñ ci gën a favoriser gën koo taamu mooy bunt bii nga xam ne ñi néew doole war a yalwaan, war a wut lu ñuy dunde, ñoom lañ koy jox. Mu am nag coow yu xaw a bari yu am ci diggante xaw ma borom xam-xam yi laay wax, xaw ma waxkat yi laay wax, waaye mu mel ni ñi wax naan dees na ko génne ci xaalis ak dees ko génne ci xaalis, loolu ay wax la yoo xam ne daanaka jamono war na ko wees. Gannaaw yonent bi daa waxoon ne dañ koy génne, li muy jariñ ki koy génne mooy day tax ak kooram yéeg. Ku ko génne sa koor day yéeg, ku ko génnewut sa koor dañ koy suspendre fenn. Kon boo ko génnee rek yow jariñ na la, yow mi koy génne. Waaye la moo xam ne moom lay jariñ kiñ koy jox mooy da koy teree laaj ci bis boobu. Gannaaw da koy teree laaj ci bis boobu nag, lépp loo ko jox lu dul xaalis rek ak ay ak jaaxlem day des. Xalaatal faxiir bi, ki néew doole, ñi dëkkandoog moom ñépp ku ci nekk jox ko pepp wala jox ko ceeb, dana bari lañ ko jox lool, dana ca yor lu bari, waaye loolu kese mënee su ko dugal gimiñ. Waaye bu fekkente ne ñii jox nañ ko lee, ñii jox ko lee, wala ñépp joxandoo ko xaalis, insha allahu yeneen yi nga xam ne soxla na ko yépp dana daal di mën a waaxu dem barab jënd ko fa. Kon génneeg xaalis, génnuk xaalis naan biddaala ak yooyu moom wax la yoo xam ne xel da ko weesu, xel weesu na yooyu. Murum koor kon la gën sax ci lañ ko mën a génne mooy nga génne ko ci xaalis. Xaalis ñu jàpp ne daal képp kuy woor, képp koo xam ne da ngay woor, war nga buñ ne séentu bu njëkk ngi nii ci bis boobu nga xam ne mën naa nekk bis bii bi ñu mujj a woor ci at moomu, man nga daa di natt sa muurum koor nu muy toll, nga daa di seet ña la wër ca seen koñ, ña nga xam ne gis nga ne yeyoo nañ ko, nga yónnee leen ko, nga xam ne danañ ko fanaanoo bis booba. Bu ñu waree suba ñoom am nañ lu ñu woree, bu ñu wari wutut bu ñuy wooraatit ñoom seenu kori defaru na ba noppi. Kon yi ci mat a tënk nga xam ne lu nit jàngadi jàngadi war koo mën a daal di jëfandikoo te doo laaj kenn, mooy bopp bu nekk 2 kilo lañ koy def. 2 kilo yi ña nga naan ëpp na tuuti, ndax léeg-léeg ngay kuy wax lu yées 2 kilo, waaye boo ko defee 2 kilo jàppal ne du yées mukk, ëpp lay def waaye du yées, te ëpp moo gën yées, te bu ëppee it fa fu mën a nekk yow la fa nekkal, nekkalu fa kenn, te it ka nga ko jox mën na la ko sàmmal ba saa su la ko waree jox jox la ko. Kon jàpp gi 2 kilo yi mooy li nga xam ne diggu doomu dafa mat sëkk, dafa mat sëkk ba def tuuti. Kon bopp bu nekk mën nga koo génne 2 kilo, 2 kilo ca pepp ma, ca ceeb ba nga doon dunde, bu la neexee ca pepp ma, waaye nag def ko xaalis, joxe ko xaalis moo gën. Ña ngi koy joxit mooy ñi nga xam ne gis nga ne seen loxo jotul seen gannaaw. Bis bi nga ko war a joxe it, bis bi gën it mooy bis bi nga xam ne mooy séentu bu njëkk, nga xam ne kooko war na koo fanaanoo. Bu weeri feeñoo ñuy wari suba, fekk fanaanoo na lu mu mën a dépenser ci kore gi. Bu fekkee dañuy woraat it, fa lillahi hamdu sukkur, fekk moom ay mbiram yéwén na ba noppi. Kon murum koor moom dama ne woon rek naa ñëw ubbee ci, donte ubbi gi xaw naa gudd lool la laaj. Bisub kori bi nag moom yama ci wax tuuti rek mooy salaay salaam baaxoo na di ci sol lu yees su ko mënee am. Bëgg nañ nga ci sol lu yees su fekkee mën nga ko am. Su fekkee lu yees amut it nga fexe ba ya nga yor nga defaraat ko bam Ba mën a dem ci mbooloo, ba mën a génne taar, ndax liñ bëgg rek mooy jullit yi di génne seen taar di ko wone. Maanaam nañ fexe bis boobu bisu bég la, bis la boo xam ne dañ ciy wone mbég mu jullit yi bég ci liggéey wàcc gu ñu wàcce tey ci ngont loo xam ne wala ci xëy moo xam ne ñi ngi ko doon defal seen borom, muy koor gu jeex gi. Xasan, Seydina Xasan doomi Sayyidatuna Fatima di sëtub Seydina sallallahu alayhi wasallam nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu daan digal bu benn ci ñaari bis yi gën a mag ci bis jullit yi muy Tabaski ak Kori bu masaana ñëw dañuy sant ñu sol liñ gën a rafetle ba noppi laal laj loñ bañ gën a neexle. Daanañu def it bu ñuy dem ñu jaare ci yoon wu bokkut ak wa ñuy jaare bu ñuy ñëw, waaye yooyu boo ko seetee la taxoon ñu ko doon def mel na ni weesu nañ ko, ndax danoo bëggoon booba comme que jullit yi nekkandoo nañ ak ñoo xam ne du ñuy jullit te jullit yi liñ nekk yeesoon na ba jaaxaloon nañu ci des, bu ñu leen mënaloon dara danañ leen ko baloo. Yonent bi bëgg ñuy jaar fii bu ñuy dem, bu ñuy ñëw jaar feneen, ñu jàpp ne du menn mbooloo ak ñaari mbooloo, daal di jàpp ne ah lislaam kat mi ngi bari jullit yi ñi ngi am ci doole. Loolu gannaaw léegi weesu noonu, loolu fii nu nekk léegi ñun dong ñoo fi nekk, ñunu neen la, te it amatuñu boobu problème. Mu mel ni ba tey ku mu neex mën ngaa jaar ci wenn yoon dem ak dikk, waaye ku mu neex it ba tey nga continuer di dundal sunna soosu. Moom bisu kori dañoo bëgg boo xëyee bala ngaa julli ji na nga mos dara, dañoo bëgg nga mos dara. Am na sax ñu bëgg muy doon tàndarma, waaye boo amul tàndarma it na nga mos dara. Bokkut ak Tabaski nga xam ne moom dañuy bëgg boo xëyee nga bañ a ndékki, bañ a lekk dara, dem ba ñëw boo defaree sam xar nga doge ca. Waaye bu dee Tabaski, bu dee kori moom dañuy bëgg boo xëyee bul boo xëyee rek nga daal di ubbiku, nga daal di ubbiku. Waaw, dem gi julli ji it sunna la, lu am solo la, lu ñu fonk la. Waaye ni ma gis nit ñi di ko def daal, nga xam ne bu dee ayit yi moom dañ koy farataal, dañuy dem regrouper seenu njaboot, gono yaak ñëpp. Waaye julli yi ci def julli farata yi moom duñu ko xalaat, seen xel sax du ci dem. Da ngay gis sax koo xam ne dafa jege jumaa ja, waaye du ko jaral mukk dem ba ca jumaa ja, waaye day toog këram di tollale. Yooyu nag mbir la yoo xam ne wax dëgg Yàlla lu jara seetaat la, ndax dina lislaam bëggewu ko noonu. Te it wax dëgg Yàlla jullit bi war na fexe ba fu mu toll lim nekk muy xam lan la, ndax mooy tax mu defe ko dañ ko bëggee te bañ koo defee nam ko soobe wala nam ko mane. Ndax ak jaamu Yàlla di su ko defee noonu, Yàlla moo seet lim bëgg ñu defal ko ko, mu santuñu ko, wax nam ko bëgg ñu war koo defee noona. Am na it ay waat yoo xam ne dañuy bëgg ku koy faral di wax ci bis boobu yi. Baat yi ay kàbbar lañ koy tudde. Am nañu ne allahu akbar, nga wax ko ñetti yoon, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kabira. Am na ñoo xam ne foofu la ñuy yem. Waaye Umar Ibnu Mas'ud nee na moom dégg na waxin woo xam ne moo gën a jot, mooy nga wax ne allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allahu, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Te loolu moo gën a jot. Umar ibn Mas'ud nee na boo xëyee ba di dem ca julleekaay mën nga koy wax aller ak retour. Boo demee buñ jullee bu nopp na nga ko wax ba ñëwaat sa kër. Bu la neexee sax, ndax ñetti fan yooyu ci lañ ko wax, waaye bis bu njëkk bi mooy bis bi ci gën a am solo. Bis ay baat la yoo xam ne baat la yu ñu fonk ci bis boobu yi. Kon loolu mooy li nga xam ne bëggoon nañ koo tënk ci mbirum bis bi nga xam ne moom lañ jublu su muy kore gi, muy lu jëm ci muddum koor. Lu jëm ci aada yi ci nit ñiy def nag, ñoom duñu ci xuus, ndax aada yi bari na, waaye aada yi daal, aada daal bépp bu dëppoowut ak lislaam, wala boo xam ne dafa am yu bari yu ca nekk yoo xam ne lislaam dafa wuute ak njàngaleem lislaam, aada yooyu juñ war a bala. Du ma fi nekk di lim, ndax ñun wolof nitu aada la, lu muy def lu nekk aada la cay dugal a dugal a dugal ba daanaka dootoo xam la cay jaamu yaa ak la cay aada. Waaye bis yu mel noonu daal bari na ci loo xam ne wax dëgg Yàlla aada la, te aada la yoo xam ne rafetut, warees na koo seetaat. Luñ buñ ko mënee bàyyi ñu bàyyi, buñ ko mënta bàyyi ñu génn ci ya ko tax a ñaaw ba lislaam man koo nangu. Yu baree baree bari la yoo xam ne góor ñi dañ koy def, jigéen ñi dañ koy def, mag ñi dañ koy def, gone yi dañ koy def. Jullit daal daa war a fexe ba Moom ak njabootam mu fexe ba lu ñu gën a mën a tënku ci lu jëm ci njàngaleem lislaam, loolu moo gënal lislaam te loolu moo gën ci moom, loolu moo gën ci moom. Ndax jaamu Yàlla yi, mbokk yi, jaamu Yàlla yi du lu ñuy def rek di jàll nii di dem. Dafa war di soppi suñuy doxin, daa war di soppi suñuy aada. La jaadu woon sax mooy képp koo xam ne yaa ngi ci lislaam, nga fexe ba aada Yàlla lislaam fekk, nga seet ya ca lislaam nangu, nga xam ne yooya lew na la doom, dagan na, lew na, waaye ya ca juyooloo njàngoom lislaam nga nangoo takk sa biir ngir bàyyil ko sa bopp. Loolu mooy li jaadu woon. Ndax boo seetee jaamu Yàlla yu bari, du man mukk dox mission, du man mukk def lam bëgg, ndare bu jullit bi koy def daa xam li tax Yàlla sant ko jaamu Yàlla gi. Kon boo seetee muy julli, boo seetee woor, boo seetee natt asaka, boo demee ci dem Màkk, mbooleem jaamu Yàlla yi nga xam ne mooy ñeent yi nga xam ne ñooy, wala ba ca sax juróom ya yi nga xam ne ñooy ponk lislaam, ba ci la ilaha illa bi nga xam ne dañ koy wax, waaye am na luñ ciy def, am na luñ ciy def, am na loo xam ne aw doxin la war a doon ci doxinu jullit bi. Kon jaamu Yàlla yooyu yépp, jaamu Yàlla gu ci nekk, jullit bi daa war a fexe ba mu defar ak wet ci jikkoom, am defar ak wet ci aadaam, am laago boo xam ne da koy amal ci jëmmam, laago boo xam ne da koy amal ci jëmmam. Ñu tàmbalee ci julli. Julli ki koy def, li tax suñ boroom def ko lépp mu di teewlu ak teewlu, teewlu màggu Yàlla, bàyyi xel suñ boroom, ba noppi mu bañ ko ba def lu ko juróomi yoon ci bis bi. Kooku xam nga ne ki la ne bis bu set dee fi ñëw juróomi yoon, kooku bëggul nga fàtte ko, kooku bëggul ku ko fàtte. Ki la ne boo fi ñëw na nga demee nii, na nga doxale nii, doxale ne, na nga laab, na nga teewlu, na nga sol jot muur say awra, kooku bëgg na nga tàmm yooyu, nga tàmm laab. Yàlla daa bëgg julli tàmm laab, moo tax mu di ko sant juróomi yoon par bis, xalal aqal lu mu néew néew. Ndax jullit bi même bu waajul julli war na, dafa war a laab. Jullit bi war naa mën a toog am njàppam toj te julli jegewut, jàngul Alxuraan, deful lenn, waaye mu dem laabiwaat ñëw toog, laabiwaat ñëw toog. Loolu mooy li gën, loolu mooy li jaadu, loolu mooy li gën ci yow, moo gën ci sa roox, moo gën ci sa yaram. Kon gannaaw laab lu mu néew néew da nga ko def juróom yoon par bis, ndax da nga julli te julli booy julli, bu fekkente ne même bu sam njàpp tojut da nga laabaat, ndax nga am njàpp mu yees. Kon Yàlla daa bëgg nga tàmmal sa bopp laab. Laab nag mooy setug yaram ak setug yére ak setug barab, loolu mooy laab, laabug xabas. Yooyu boo ko yàggee def day jeexital ci sa ruux, day jeexital ci sa xol. Nga xam ne kon ku yàgga laab laabug yaram da nga dem moos ba mujj nga boole ci laabug xol, laabug xol. Kon ki nga xam ne day dem ba yàgga laab laabug yaram ba mujj ab xolam dugg ci xolam di laabaale, nga ndax la muy waajal julli dafa bari, julli la mu koy waajale dafa bari ak la muy teewlu ba mujj xolam léegi dafay fu mu toll day branché. Kooku julli amal na ko njariñ, kooku julli amal na njariñ jaam boobu lool. Ak li nga xam ne moo ci nekk ci bu fekkee defa nga na ko ak mbooloo, ak nosu gi ngay nosu ci xarakaat yi, muy mouvement yi nga xam ne moom ngay def, mouvement yi nga xam ne mouvement bu ci nekk rek bu fekkee sa yaram moom nga ko, dañoo bëgg sa yaram tolloo, fenn bañ a gëll goose wala fenn bañ a dëng, dañoo bëgg nga ne nga jub xocc. Nga xam ne mi ngi lay jàngal nosu, waaye mi ngi lay jàngal maanaam organiser sa organiser ba organiser sa yaram, ba organiser say yax, nga xam ne fenn du dëng, fenn du lunk. Loolu Yàlla mi la koy sant bis bu set juróomi yoon, am na nu mu bëgg nga mel ko ci sa yaram ak ci sa doxin ak ci sa ruux ak ci sa xol. Kon julli du këpp-këppal rek, këpp-këppal bi ñurut Yàlla amalu ko daanaka benn njariñ. Te ki nga xam ne day këpp-këppal, kii këpp-këppal mooy xelam du ci dem mukk ndare bu daa gis ku koy def, ah julli kat jot na, ah nodd nañ kat, mu daa di Jóg. Am na sax ñoo xam dañuy mën a jàpp ba noppi dem di tiim, mën a jàpp, amuñu benn ngànt, waaye tayyeel wala nekk ci loo xam ne bëgg nañoo gaaw delluwaat ci, ñu daal di tiim. Am na sax ñoo xam ne bu ñuy tiim sax duñu seet lu ñu war a tiime ak lu ñu wërta tiime. Waaye foofu danaa fi wax ne koo xam ne mën ngaa jàpp, boo tiimee it ak loo mën a tiime, sa tiim ba baaxul. Ndax tiim bala nga koo war a def da ngaa dem ba mënoo jàpp wala amoo loo jàppe nga doog a tiim. Kon yooyu mënula ñàkk jullit bi pour julli ni mu amee solo, jariñ ko li julli war a jariñ, daa war a fekk mu di ko bàyyi xel, di ko waajal, di ko joxe na nga xam ne noonu lañ ko war a joxe, ca waxtu wa, ca melokaan ya, ca teewlu ga, ca teewlu ga. Noonu boo ko doon def, boo tàmbali woon di ko di jullee noonu waxtu julli wu jot, diir bu gàtt rek da nga seetlu ci yow soppi ko koo xam dalay jaaxal, ñi lay gisit danañ ko seetlu ci yow. Yàlla ko wax, Yàlla nee na loolu la julli jëriñ, dalay soppi, dalay soppi. Waaye nag mbokk yi, ki julli soppi mooy ki koy defee ni ko Yàlla bëggee, kooku la julli di soppi. Waaye ka koy defee nam ko neexe ak nam amee temps, bu xatee julli julli ku xat, bu féexee julli julli ku féex, bu amul jot sax bàyyee ko ba am jot, ah, kooku julli du ko mën a jariñ dara, wax dëgg Yàlla. Ndax julliwut ni Yàlla bëgg ku jullee noonu, waaye day julli nam ko soobe. Loolu du julli rek, même koor mi, koor mii nga xam ne ci la nekk, du doy mukk ñu wax ne Yàlla amul benn yitte ci xiif loola wala mar loola wala bàyyi loola loo xam ne yaa ko moom tam lew la domb te nga bëgg ko mu jege la. Loolu Yàlla amalul Yàlla benn njariñ. Yàlla la ko ca yitteel, lam ca bëgg mooy yow, yow nga tàggatu ci jikko yoo xam ne mënoo ko ñàkk, nga jànge ci ay melokaan ak i doxalin ak i comportement yoo xam ne mënoo koo ñàkk. Moo tax mu indi la lu toll ni weer, ne la lu jiitu weer wi da nga daan lekk waxtu wu la neex, di naan waxtu wu la neex, loo gis te soxla ko tam dagan la waxtu wu la neex nga jëfandikoo ci. Waaye weer wii na nga tàmbali di ko def waxtu wii ak wii, waxtu wii ba wii, fexeel ba tënku ci, bu ci lekk, bu ci naan, bu ci def lenn ci yooyu nga xam ne sañoon nga koo def. Nga xam ne waaye koor moom, nit ku nekk mën nga cee seere sa bopp. Masha Allah, koor jaamu Yàlla yépp a bari njariñ, waaye koor moom kenn du moom. Ku woor 10 fan rek xam woor ni mu baaxee ci yaram, xam ni mu baaxee ci yaram, ni ma waxe woon, lépp lu ne ci yaram dana ak ruux dana ko yëg. Kon bu ma nee ni mu baaxee ci yaram, danaa ci boole ni mu baaxee ci ruux. Boo wooree 10 fan daa di yëg woyefaay gi ci sa yaram, daa di yëg woyefaay gi ci sa ruux, sawar gi ngay sawar ci teewe ay waxtaani diine, sawar gi ngay sawar ci dem jumaa, sawar gi ngay sawar ci jàng Alxuraan, sawar gi ngay sawar ci saraxe ak def lu baax ci diiru weeru koor. La ca gën a yéeme mooy bu weeru koor jeexee da ngay mel ni da ngay gëm ne def nga li nga war, léegi da ngaa war a melaat nu la neex. Te bu weeru koor jotee ka gën a sàggan, ka gën a sàggan dana yëg ne weeru koor ñëw na, weeru koor moom damay jéem a góorgóorlu woor, jéem a góorgóorlu bàyyi caaxaan. Kon weeru koor njariñam moom kenn du ko wax kenn, ku ne mën nga koo seereel sa bopp. Loolu la Yàlla dogal ci moom. Waaye loolu moo tax Yàlla bëgg li tax mu andil ñu ko, ñu xam ko, te it bàyyi ko ca xel te di ko sàmm, muy mu defar sunuy jikko yin tàmmoon ci yu ñaaw, ñu jéem ko ci bàyyi, yi nga xam ne dafa baax, dafa rafet, dafa jaadu, Yàlla bëgg ñu mel ko, ñu jéem cee làggi balaa weer wee jàll. Loolu moo tax Yàlla waxoon yonente bi ne ko wax leen ne ku mënta bàyyi li bon wala mu ñaaw ci wax ak jëf ak xalaat, ku mënta ba yooyu li bon wala mu ñaaw, ku ko mënta bàyyi, bàyyi ko wax, bàyyi koo jëf, bàyyi sax xalaat ko, Yàlla nee na ku mënta ba loolu, nee na amul soxla ci ngay bàyyi lekk naan. Xalaas, xalaas. Kon koor, kon ni ma waxe woon ci julli, du këpp këppal rek, waaye koor du lekk rek ak naan la ñuy bàyyi ak di wonewu ku wax nga ne dama woor. Dëgg la, loolu baax na, Waaye la gën mooy nga fexe ba làggi ci yooyu ngay bàyyi, yooyu nga xam ne nga gëm ne da nga ko war a bàyyi boo wooree, nga gëm ne lu ñu war a bàyyi la, ndax xamoo koorug déwén dana la fekkam déet. Gannaaw am na yoo xam ne ñaanoo Yàlla di ko wooraale te mu doon aada yooyu def, ah, war ngaa fexe ba yooyu nga ñaaw njort ci sa bopp, xam ne yii kat gannaaw da nga ko war a bàyyi bu woor jotee, war ngaa fexe ba balaa woor a ñëw bañ la fa fekk wala nga di ko kii, da nga ko war a bàyyi ba taatan. Kon nit ki daa war a fexe ba li muy wax damaa woor, bu woor jotee nga xam ne du ko nangoo def, bu dee wax du ko nangoo wax, barab yoo xam du fa nangoo dem bu woor jotee, war naa fexe ba mu jéem koo tàmma bàyyi ci koor gi. Man damay wees sax foofu, damay dem sax ba ne jullit boo xam ne nekk na ci métier moo xam ne métier ma du metti gu metti, waaye métier ma dafa demee noo xam ne dafa ànd ak bàyyiku, akuk càggante, ak ay jëf yoo xam ne ki koy def xelam du ci dal ci def ko weeru koor, day bëgg bàyyi ko ba weeru koor weesu mu ñëwaat ci métier mooma. Jullit da ko war a baax, jullit daa war a ba yooyu métier. Waxuma nag métier moo xam ne metti gaa tax, maanaam maçon bi nga xam ne bu woor jotee du nangoo engagé yenn chantier yi, ndax xam na ne bu ko engagé la ko ca war du ko def, liggéey ba metti, liggéey ba rek a metti. Waaye métier yoo xam ne du ma tudd menn métier, maçon moom mën naa ko tudd ndax lu ñuy bañ a tudd néewu ci, te it ñi koy def macha allah rusuñu ci dara, ndax métier mu dagan la ñuy def te ñu am jom lañ. Waaye métier yi tax may wax, am na métier yoo xam ne ña koy def, ñu métier ma macha allah mën naa woom, mën naa nekk métier moo xam ne jigéen ñi ak gone yi dañ koy jublu. Waaye gis naa ne bu weeru koor jubee lépp lu ñu wax dañ naan bu koor gi weesoo, bu koor gi weesoo, bëggoon naa ko kii waaye koor gee tax dama koy bàyyi ba koor gi weesoo. At mu jot daal danaa dégg ñu koy wax, te bu koor gi weesoo ma gis ne delluwaat na ca loola. Te mbokk yi, koor moog julli rekk a yem, benn lañ. Yàlla moo ko santaane, jullit bi war di ko def, Yàlla di ci di am lu muy séentu ci lu ko yàllay fay. Lépp loo xam ne waroo koo nangoo wooraale ci jëf, waroo ko nangoo julliwaale. Waaw, waroo ko nangoo wooraale, waroo ko nangoo julliwaale. Daa mel ni kon tuuti naa fekk da cee am. Damaa defee ne métier yooyu nga xam ne ñi koy def bu woor jot dañuy bëgg bàyyi ko ba woor gi weesu, damaa yaakaar ne nit ña ñoo leen ca dul fekk ba dootul dox na mu waroon doxe. Ndax damaa gis ne bu fekkoon dañ ko dul bëgg a boole ak koor, duñ ko bëgg, waruñu ko bëgg a boole ak julli. Te bis bu set julli danañ ko def juróomi yoon, te jullit bi day bëgg di boole métier mooma ak julli, wala boog xaj na day bàyyi ba noppi ca loola doog a dem julli ji, xaj na loolu la. Waaye daal wax ji daal mu gudd mu gàtt, wax ji mu gudd mu gàtt, jullit bi war naa jàpp ne, jullit bi war naa jàpp ne dafa am yu ko war ci digganteem ak boroomam. Daa war a am nu mu nekke ci pénc mi, nekkin woo xam ne Yàlla moo ko ko sant, di ko ci séentu, di ko xool nag fu mu toll, di ko xool fu mu toll. Nga xam ne bis bu ko xoolee gis mu nekke neneen dul noona, Yàlla dana ko mere, Yàlla dana ko jéppi. Bu ko seetaanee it xamal ne Yàlla du mooyuwu ko, waaye da koy xaare bis. Loolu la wax ci Alxuraan, nee na Yàlla gëmmut nelawut, waaye da leen di xaare bis, da leen di xaare bis boo xam ne yàgg yàgg dana ñëw. Kon yuñ mënta boole koor daal, jullit bi yu mënta boole ak koor, métier moo xam ne waroo koo, mënoo koo boole koor, bëggoo koo boole koor, ndax la ci nekk ci bàyyiku na mel na mu demee, ma yaakaar ne waroo koo nangoo boole julli. Ndax boo wooree guddi gi da nga war a giit di guddi gi yépp doo woor. Métier ma bu doon lu baax war nga ko mën a def guddi xanaa. Te boo dee woor, bu fekkente ne koor gi weesu na, julli juróomi yoon nga koy def par bis. Métier moomu la te nga ne woon bu woor jotee ngeen naa ko bàyyi ba bañ wari. Wax dëgg Yàlla jullee ngi fi nga koy def juróomi yoon par bis. Gannaaw mënoo koo boole ak koor, waroo ko mën a boole julli, te kon da nga ko war a bàyyi seeti leen, seeti meneen métier. Loolu mooy li jaadu, loolu mooy li war. Waaw, kon jullee ngi noonu, Jullee ngi noonu, woor a ngi nii, waaye boo seetee jikko yu baax yi nga xam ne Yàlla da koo bëgg, bëgg mu ne ci nit, dafa am lool relation bu mag a mag bu mu am ak jaamu Yàlla yi, ak jaamu Yàlla yi. Boo seetee julli lim lay jàngal ci fonk waxtu, fonk waxtu, nga xam ne bu dafa am waxtu woo xam ne bu jotee da nga war a bàyyi la nga doon def lépp dem defi lay ñëwaat. Kooku mi ngi lay jàngal nooy organiser sa temps, mi ngi lay jàngal it nooy tënkoo, mi ngi lay jàngal it nooy sàmme kóllëre ci sa wax. Waxtu sàngam war na maa def lii, bu jotee naa bàyyi lépp, waxtu woowu lee ko moom. Julli loolu lay jàngal, loolu lay jàngal. Ba ñu ratee ñun occasion julli booba lañu rate daanaka occasion yi ci des yëpp. Ndax ñun ñi gëm ne war nañoo julli it gëmuñu ne julli am na waxtu bi dapt wuñ ko war a def. Ba tax na ñu ci baree bari nag yenn yitte yi bu leen julli fekkee ci yitte yooyu du leen jaral ñu koy bàyyi, dañ koy leb ba weesu rek dem fay ko. Da ngay gis ñuy fayandoo bay fayandoo juróomi julli yoo xam ne dañoo nekk ci xew woo xam ne xaj na dañoo xat, te loolu jëllut, loolu jaaduwut. Julli it li ko war ci julli, Yàlla ni mu bëggee julli, nga xam ne lim digg ci julli noonu la ko julli mën a defe, mooy lum la fekk nga bàyyi ko dem def ko ñëwaat. Asaka it noonu ma waxe ci julli, waxe ko ci koor, loolu laay wax ci asaka. Mbokk yi déglukat yi, képp koo xam ne bëgg nga bokk ci émission bi mën ngaa dugg ci numéro bi leen baaxoo war na jox, 88 628 13 37. Sëñ Ablaye, kon ku ñëw mën nga ko bàyyi mu ñëw, 88 628 13 37. Asaka, képp koo xam ne yaa ngi joxe asaka, am na nu Yàlla bëgg nga joxe ko noona, ndax mooy loolu mooy tax la asakay jariñ mu jariñ la ko. Yàlla wax na ci alquran ne yonent bi jëlal ci seen alal, tibbal, sàkkal ci seen alal ab sarax, ab sarax boo xam ne lim leen di jariñ mooy dana leen laabal, dana laabal alal dañ koy jële, waaye dana leen sellal ñoom. Sell nag ku ko wax wax ko ruux, maanaam alal ji lay laabal, waaye dana sellal ruuxu ki nga xam ne moo ko gën, ndax xelam day dal, day am ak kóolute ci ne Yàlla santaane na ma def lam ma sant. Kon Yàlla mi ne yonent bi jëlal ci seen alal lu toll nii jox ko ñee, loolu ñor na Yàlla, ñor na Yàlla. Waaye ni mu bëggee woon ngay jullee noonu ndax nga am ca la julli di jariñ, bëgg ngay woore noona ndax la koor di jariñ mu jariñ la ko, lël bi nga dugg ba génn ci nga jële ci la nga ci war a jële. Asaka it am na nuñ ko war a joxee, waaye am na nuñ ko war a génnee, am na nuñ ko war a génnee ci xol bu sedd. Am na ñuñ ko war a jox ñoo xam ne bu ca sawaay bokkee mën nga ko caa jox, waaye bu ca sawaay bokkut loo ko ca yéene yéene bu ko ca jox, ndax asaka Yàlla moo ko séddaleel boppam, Yàlla moo ko séddaleel boppam. Kon yooyu yu Yàlla santaane la nga xam ne maslaawu ci, maslaawu ci la ci am ci maslaakas néew, la ci am ci maslaakas néew Yàlla moo ko defal boppam. Muy julli, maslaa ya ci am Yàllaa ko defal boppam, fam ca yem lañ ca war a yem. Koor Yàlla moo ko santaane, tërale ko na mu bëgg mu tëddee na, lam ca def ci maslaa képp ca lañ war a yem. Naka noonu génn gi asaka it li muy jariñ ci pénc mi dañoo war a fexe ba bàyyi ko xel, ndax buñ ko defee ba noppi mu jariñ loola. Dana jariñ ci alal ji ñu koy génne ndax dana ko laabal, waaye dana jariñ koy génn ndax dana dalal xelam, waaye dana jariñ ci pénc mi ndax ñi am ñi ngi dimbale ñi néew doole, ñi am ñi ngi dimbale ñi néew la. Te loolu day daal di tax xol yi tàppoo, day daal di tax xol yi tàppoo. Ndax ñi am bu fekkente ne seetaan nañu ñi amul, Ku ne xam na ne diggante boobu du nekk diggante bu neex, du nekk diggante bu neex. Waaye bu fekkente ne ñi am ñi ngi dimbale ñi amut, ñi ñàkk danañ daal di xam ne ñee seetaanuñu leen, ñee fàttewuñu leen, ñi ngi bokk ak ñoom ya ñu am. Loolu moo tax sunu borom santaane, moo tax kiy génne asaka am nu mu ko war a génnee, waaye am nu mu ko war a joxe ñam koy jox. Na jàpp ne defalu leen dara, dafa topp rekk santaane bi Yàlla ci ñoom, santaane bi Yàlla ci ñoom. Yàlla moo ko jox alal ji ne ko jëlal lu toll ni joxal ma ko ñee, na dem jël lu toll noonu jox ko ña ko Yàlla joxul rek, dem nekkaat ci boppam. Ni ma ko waxee woon léegi danaa ko waxaat, da ngay gis ñoo xam ne am nañ pasteefu gëm ne asaka mënee su ko ñàkk a génne, danañ ko génne naam, waaye duñ ko jox kan ko war, dañ koy jox seen waay. Seen waay nag bu fekkee bokkul ci ñi Yàlla wax ñu jox leen ko, sa waay waroo ko caa jox. Sa waay kon da nga ko war a wutal leneen, da nga ko war a wutal ca la nga moomal sa bopp. Waaye li Yàlla génne lu Yàllaa ko moom, jox ko ñam wax nga jox leen ko. Jox ko ñam wax nga jox leen ko. Ma nga woon ca muddum koor moomu ñu doon wax. Juróom-ñetti ñooñi mooy ñi nga xam ne ñoom la Yàlla wax ñu jox leen. Innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakini wal aamilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqaabi wal gaarimina wa fi sabilillahi wa ibni sabil. Mu juróom-ñetti bunt yoo xam ne bu la neexee nga séddale ko ci yépp, waaye bu la neexee am ci yoo notal yi nga xam ne dafa jëm ci nit ki, lu ñuy lekke, kuy lekk, kuy faju, ku amul fu mu dëkk, ku amul ndox mum naan. Bu la neexee yooyu nga xam ne moo gën a jege nit, gën a fara nekk farata, man nga caa ëppale la ngay joxe. Ya ca des nag nga tasaare ca la ca des. Pour daal wàll gi mu war a defar ci jikko yi, moom jaamu Yàlla goog yi muy asaka, faaw nga def ko na ko Yàlla santaane, génnee ko na mu ko génneloo, waaye faaw nga jox ko ñam ko joxlu. Boo seetee it fu mel ni aj Màkka moom moo ci gën a yéeme, ndax julli man nga ne da ngay toog barab am noo teewloo, am jaamu Yàlla yu Yàlla wut, ay sëgg ak i siggi ak i jàng yooy def, ay mouvement yoo xam ne Yàlla moo ko organisé, donte lu yéeme la, waaye moom yow ak sa borom rekk la. La ngay def bu donte Yàlla nee na bu ñu dajee war koo def it nañ tànn kenn mu jiitu. Ba tey loolu organisation la, organisation la. L'islam lépp organisation la. Bu mbooloo dajee war a julli tisbaar, nga xam ne ñoo bokk waxtu wu ñuy julli, Yàlla ne nañu wut kenn ca ñoom mu jiitu di njëkk a def ñu ciy topp. Hein? Loolu organisation bu am solo la. Donte jëmmi def gi, sëgg ga ak sigg ga ba tey lu ñu organisé la, di ko defee noo xam ne noonu rekk la ko Yàlla bëggee ci ko man, nga xam ne doo ko defee mukk na mu la neexe. Rukkoo niñ ko santaane na ko Yàlla bëgge, képp ku ko sa yaram man nga defe ko nu dul noona, sa rukkoo day manqué. Sujjóot bi it ni ko Yàlla bëgge noonu rekk la ko santaane. Ku ko defe nu yées noonu wala nu ëpp noona, sab rukkoo sab sujjóot day wuute ak bi Yàlla sant yonente bi ne dee leen ko defee noonu mu ko defee, noonu mu ko defee. Ndax noonu la ñore Yàlla ba mu ko bëggee daawoo yonente bi sant ko ko, waaye ba mu ko waree jàngal nañ koy defee dafa yebal lu toll ni malaaka mu jàngal ko ko. Yonente bi nag ne defee leen ko nii ngeen gis ma koy defee noonu. Kon julli noonu rekk la, rukkoo ba noonee mu ko defee na la, sujud ba noonee la. Ku nekk war ngaa fexe ba man koo defee noona, bu fekkee say yax nangu na. Bu say yax nangu nag, nangu wut nag, ni ma waxee woon diine day maslaa, nee na la defe ko na sa yaram ma ne, waaye foofa rekk la maslaa ma yem, foofa la maslaa ma yem. Yi ci des it ci koor gi noonu la ko Yàlla bëgge, génne gi asaka noonu la ko Yàlla bëgge. Waaye aj Màkka gi ma toll woon it, Yàlla la soob mu seet ab barab boo xam ne benn la ci àdduna si. Néewul manoon na ne ku nekk fa nga nekk ngay aje, comme ni ñuy jullee.
Manoon naa wut rek ay bis yoo xam ne bu jotee ñu ne nañ ma defal jaamu Yàlla sàngam, jaamu Yàlla gi nii la ak nii ak nii. Manoon na ko, waaye déedéet, dane benn benn barab rek laa ko bëggee, muy fii Makka rek laa ko bëggee. Fu ab jullit nekk, boo demee ba doon mag, Yàlla man loola ko ci ay moyens ak sa wérgu yaram, nga am sécurité ci yoon wi dem ak dikk, am loo bàyyee sa waa kër, na nga dem ba foofa, barab yooya, barab bu ci nekk nga dem fa def fa lañ fa war a def. Aj Makka boo fa demee, yañ war a def fenn rek nga ko war a defee. Boo ko defee feneen fu dul foofa, defe woo ko nañ ko santaane. Daa mel ni nga bëggoon a aj fa nga dëkk, bëggoon a aj sa dëkk te bañ a dem fañ ko santaane. Kon jaamu Yàlla gi laa ne bu ko yàllay santaane dafa am yu muy defar ci pénc mi, daa am yu muy defar ci dundum nit ki. Waaye bala moo mën a defar yooya, jullit bi daa fexe ba bàyyi xel na ko Yàlla bëggee mu defe ko noona. Waaye bu fekkee da nga koo dugal ci buntub coobare rek di ko defee nu mu la neexe. Am na ñoo xam ne boo leen dee gis ñuy julli da ngay defee ne day mel ni gone guy fo. Julli goo xam ne wokkutu ca la, sëqat ca la, xaddami ko ca la, lu nekk ca la rek. Te déedéet, yooyu bokkul ci julli, yooyu bokkul ci julli. Julli wokkutu bokku ci, xaddami ko bokku ci, sëqat gu goo mën a ñàkk a def sax, sëqat goo xam ne yaa ko tey sax bokku ci. Xanaa sëqat gu la song rek xamoo noo koy def. Kon ndax julli dafa ànd ak teewlu, te teewlu mënta ànd ak ñamm-ñamm ji nga xam ne moom la wokkute laaj ak sëqat, yooyu mënul ànd ak julli. Kon li ma bëgg a wax mooy jaamu Yàlla goo ci gis rek, jaamu Yàlla goo ci gis rek, bala moo jariñ dara ki koy def, kooko dafa sàmmoonte ak melokaan ya nga xam ne noonu la ko Yàlla wàccee, santaane ko noona, wootee ko noona, bëgge ko noona.
Mbokk yi, mën ngeen a bokk ci émission bi bu ngeen wootee ci 88 628 13 37, 88 628 13 37 ngir ngeen jokkoo ak Serigne Mbacke Mohamed Deme.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf sëñ Ablaye Samb. Kon jaamu Yàlla yi daal mbokk yi mi ngi noonu, jullee ngi noonu, jullee ngi noonu, lu ñor Yàlla la, noonu la ko taamoo, sante ko yonente bi noonu, mu jàngalee ko noonu, ñu war koo toppandoo noonu. Noonu rekk nag, amul julli kii ak julli kee ak julli kële. Julli yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo am, te nee na julli leen ni ngeen gis may jullee noona. Ndax julli moo toll noonu mbokk yi, ndax moom sax julli gi dug julleem, julli gi dug julleem, Yàlla moo ko jàngal Seydina Jibril, mu wàcc jàngal ko ko, mu war ñu ko jàngal noonu. Kon nam góorgóorloo woon ba xool yoon Seydina Jibril bu baax, ndax mu xam nam ko ko jàngale, ndax moom lëm indi ci Yàlla la jóge. Ñun itam war nañoo waggar waggar gu toll ni fexe ba ni yonent bi doon jullee ñuy fexe bay xam noona. Man ngaa gis fii julli mbooloo, juróomi nit yi dend, kenn du ci bokk si morom nooy def, te ñoom ñépp bokk nañ man nenn, waaye ku ci nekk da ngay seet rek nam la neexe, nam la neexe. Loolu nag dafa laajoon yow miy julli xam ne julli farata la, nga jàng julli, fan la julli tàmbalee, nu ñuy defe lii, nu ñuy defe lee, nu ñuy defe lee, lu ci nekk nga xam nuñ koy defee. Loolu jullit bu nekk war naa fexe ba jaral la loolu. Loolu du ci julli rek, jaamu Yàlla yi ci des yépp. Da ngay gis koo xam ne macha allah day dem ba Yàlla yombalal ko yoonu Makka, te lam xam sax ci Alxuraan lu mu war a tari du bari. Benn soxna ma sama ko wax ne moom kat doomam da ko wutal billet Makka, waaye moom lixlaas rek la xam, moom lay jullee. Ma ne ko ah, loolu gannaaw dem nga ba toll nii nga toll, ba am doom ju mën a wut billet Makka di la ko wutal te mokkaloo lu dul lixlaas. Mbokk yi, loolu ak càggante weesu ko. Kooku ku dal xel la, ku dal xel la. Te it wax dëgg Yàlla, xaj na boo ko laajoon jàngaluñ ma lay wax, ndax noonu la ko ñu bari di waxe. Koo laaj rek mu ne man de jàngaluñ ma woon. Te boo seetloo nit ku nekk rek yem man am na ci yoo xam ne kenn mën lu ko, moo fexe ba mënal ko boppam. Kon jaamu Yàlla gi, gone moo gën a war a jàng, waaye ku dem ba doon mag fekk jàngoo, da ngaa war a takk sa tubéy, fexe ba la nga war a xam, la nga war a xam mu jëm say jaamu Yàlla, nga bañ cee xaar kenn, nga bañ cee xaar kenn. Waaw, Koor gi moom macha allah mi ngi jàll, waaye day ñëwaat, ku fi Yàlla bàyyi danga la fekkaat. Nekk fi di woor ne nga doon woore rek, jéemoo xam koor gu baax ak koor gu jéemoo di yokk ci wàllu Yàlla, loolu baaxut, loolu amul benn solo. Fexe ba foo toll di julli. Même tey jii rek seetlu naa ko, da ngay gis ñoo xam ne seen diggante ak jumaa ji mat na daanaka 500 mètres, genn wàllu kilomètre, nga xam ne ña ngay seen sooroor ba ña ngay dégg allahu akbar, ñu toog fañ toog di tollole, ñu toog fañ toog di tollole, maanaam seen atelier la ñuy toog di tollole ca jumaa ja. Loolu wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, ku leen fa romb war ngaa fexe ba gindi leen, laabiire leen, ñu xam ne ñooña waruñu jullee foofa. Dañoo war a dem ca jumaa ja, fa sàppee yem ñu sàppe fa julli, fa sàppee yem. Sàppee moom bu fekkee jumaa ja fees na, nañ génne sàppee ci bitti, mbedd mu fees ñu jël ma ca topp ila masha Allah. Waaye toog fa nga toog mën naa nekk sa buntu kër, sa atelier, ah, sa barab bu la soob, ba dégg nodd ko ca jumaa ja, daa di jóg rek, daa di kàbbar jublu penku di tollale ca jumaa ja, te sa digganteeg jumaa ja di ay mais di diggante bu sore sore sore, loolu jaaduwul. Àll bu yaatu dox fa, loolu jaaduwul. Loolu lu mat a wax la, lu mat a waxe la ci rajo, ndax ñi koy def dégg ko. Dëkk bi àjjuma boo fi dee dox, mbedd moo gis gis ñu sàppe di tolloo la ci jumaa ju leen jege, loolu jaaduwul. Jumaa ju nekk boo fa bëggee jullee ji, nay àjjuma, nay lu dul àjjuma, gannaaw daal fee nga jege fa nga war a jullee ji, da ngay fexe ba dem fa bala ñoo taxawal. Boo demee fa sàppe sa yem, nga sàppe fa topp ci biir jumaa ja. Bu feesut ca biir nga war a dugg, biir jumaa ja bu feesut ca biir nga war a dugg. Bu fekkee ñëw nga nag buntu yépp nga gis ne fees na nag, ña sàppe ca buntu ba nag, nga seet fam yem nga sàppe foofa. Fa sàppe sa yem rek man nga caa sàppe sof ca julli. Waaye toog fa nga toog nga xam ne bougé woo meetar, seen jumaa ja ñu nodd, nga xam ne diggante bi mat diggante bu sore sore, àll bu yaatu bu kenn doxut ne fa, nga gëm ne war ngaa mën a tollale, loolu jaaduwut. Loolu kenn waru ko defee ci diggante boo xam ne kenn ku mën a jàngale diine ma nga fa. Te loolu ñi ngi koy wax, waaye dafa mel nit ñi duñu dégg. Ah, ñi ngi jégglu nag, ñi ngi jégglu, ndax da ngay gis magum jëmm moo xam ne mat na la lu ne di ko def. Waaw, tollale daal mbokk yi, tollale ci niñ koy def fi ci jumaa yi, lu mat a seetaat la. Ñi koy def nañ xam ne jaaduwut, Yàlla war na laa mën a jaral lu ëpp loolu. Waaw, gannaaw xéewal na dëkk bi nga ne am jumaa, buñ noddee nga dégg ko, war na laa mën a jaral nga jóge fa nga ne. Bu fekkee ab place la, tëj ko, sa wërsëg Yàlla noppi na ci lu jiitu ngay dugg, ngay judd. Dërëm bu war a dugg faaw dana dugg, waaye mënoo fexe fexe ba dërëm bu wër dugg dugg. Kon ñii tollal nañ ko bàyyi. Bu fekkee ca jumaa jee nga fa seeni jullee, na nga teel a dem bala ñoo taxawal. Boo demee, boo mënee dugg ca biir moo gën, duggal ca biir. Boo duggee ca biir sax, bëgg a teel a génn bu mu tax nga yem ci bunt bi. Loolu ba tey am na ñu koy def. Jumaay Tuubaa ji da nga fiy jullee léeg-léeg, bunt ba la nit ñay dankali ko ba nag bàyyi sàppe sa bi, ndax bëgg nañ buñ sëlmalee ñu gaaw a génn dem. Déedéet, sàppe su njëkk sa fa lañ war a dem, bu feesee ñu dem ca ba ca topp, bu feesee ñu dem ca bu ñetteel ba, bu jumaa ji feesee ñu génn ci bitti, tàmbali sàppe ba fu mu yem, ba fu mu yem, ba fu soob Yàlla. Waaye naa toog fi ndax ma gaaw a génn te am barab yu ne ci biir, naa bañ a dugg ci biir ndax génn ak yooyu yëpp, déedéet. Julli jaamu Yàlla ëpp na lool, jaamu Yàlla ëpp na lool. Fexeel ba fa nga ko war a defee rek, defe ko foofa, ndax boo ko defut da ngay sonn te doo jariñu, sonn te doo jariñu. Bëgg yàkkamtee génn warul tax nga bàyyi fi sàppe su njëkk si dem ca buntu jumaa ja wala nga dem ca tëli ba, bëgg yàkkamtee buñ noppee nga jël sa woto daal di dem. Déedéet, loolu jaaduwut. Loolu li ma doon wax ne jaamu Yàlla gi, ah, boo ko bëggee, boo bëggee li Yàlla diggee ne mi ngi ci jaamu Yàlla, nga xam ne ku ko yàgg def da nga ko ci am, boo bëggee am ko ca da nga koy defee na ko Yàlla santaane. Loolu am solo la, muy julli, muy woor, muy natt asaka, muy dem Màkka, lum ci man di doon am na melokaan woo xam ne rek noonee rek la ko Yàlla santaane, noonee rek la ko bëggee. Ka koy def ta ma ne ko noona noona rek lañ koy séentoo ci moom. Boo ko mënee noona ba noppi di ko defee neneen ngir bëgg lu la noppal, ah, ngir dawub coona, ngir sa jaamu Yàlla defoo ko taxawaay ba nga ko war a taxaw, taxawe woo ci noona.
Taxaw woo ca noonu. Dem Màkka gi ni ma ko waxee woon, Màkka la ko Yàlla bëgge, waaye biir Màkka it du lu la neex nga defe ko fa la neex. Lu nekk daa am barab bu ko Yàlla bëgge. Am na fu ñuy sànnee jamra, foofa rek lañ war a sànnee jamra. Am na fu ñuy wëre, foofa rek lañ war a wëre. Am na lu ñu war a wër, loola rek lañ war a wër. Ah, am na fu ñuy yendu Arafa, foofa rek lañ war a yendu. Feneen foo yendu fu dul foofa, sa aj day manqué. Ah, lañ war a def Musdalifa, foofa lañ ko war a def. Fenn fu nekk lañ fa war a def, foofa lañ ko war a waruñu ko def feneen. Mbooloo ma nag bu baree, boo ñëwee yemal fa mbooloo ma yem, jërut bu xante. La ma waxoon ci julli ga, sàppe su njëkk sa moo gën, waaye bu feesee demal ca ba ca topp. Bu fekkee ñëw nga fekk biir jumaa ji fees, jullil ci bitti, sàppel ci bitti. Bitti ba it fu mu yem, sàppe bu fees nañ dem ca beneen bu ca topp, ba fa nga xam ne fa la yem. Amul limite. Gannaaw kiy jot li da nga ko dégg, na sàppe yi toftaloo rek. Li ñuy bañ daal mooy benn waay bu ne ñum mu toog fa ko neex, dànd jumaa ja sori ko lool, diggante bi lu bari dox fi, mu ne fii laa bëgg jullee man, te ci jumaa ji lay àndal. Loolu da koo def ci coobareem, waaye doonul na Yàlla bëggee noonu, Yàlla bëgg ko noonu. Dafa mel ni kii de kii ajo ba noppi ne man de li ñu war a def Arafa fii laa koy defee, lañ war a def Musdalifa fii laa koy defee, man du ma dem Musdalifa, lañ war a defee ca Kaaba ga man fee laa koy defee, du ma wër Kaaba ga, fee laay wër. Loolu ku ko sañit defoo ko kenn, sa bopp nga def, ndax da nga dem ba nit ña noppi ñu am aj gu mat, yow la nga am tudd aj leneen lay tudd. Mu des nag yeneen yu am solo. Maa ngi ci defaru gi jikko yi war a defaroo ci jaamu Yàlla yi ñuy appliquer guddeeg bëccëg. Nan war a jullee, ñu war a jullee noona, war a woore noona, war a demee màkke noona, war a joxe noona asaka gannaaw buñ ko génnee nañ ko war a génnee. Noonu it lañ war a nekk ci pénc mi. Julli daa war a am taxawaay bu mu war a taxaw, ndax lislaam du jaamu Yàlla yi rek, jaamu Yàlla yi ci la, waaye am na it aw doxin wu ñuy séentu ci jullit bi. Lislaam ibaadaat la waaye muamalaat la, ibaadaat la waaye muamalaat la. Bu fekkonte ne jullit bi julli dong la ñuy séentu ci moom ak woor ak nat asaka ak dem Màkka, bu wax gannaaw bu waxee laa ilaaha illallaah bu jeexee jeex na, kon doo xàmmee kii jullit ak ki dul jullit boo demee marché wala nga dugg ci wote wala nga dem feneen. Te it daanaka boo koy seet noonu lay amee, noonu lay amee. Li ko waral mooy jaamu Yàlla yi niñ ci war a taxawee, taxawaay ba moo des. Ba bu taxawaay ba desutoon danañ xam ne diine ay jaamu Yàlla la, waaye ab jëflante la. Islam ibadatun wa muamalatun. Mbokk yi, numéro bi mooy 88 628 13 37 ci ku bëgg bokk ci émission bi, ndax léegi mu ñu war koo tëj. 88 628 13 37. Bu jaamu Yàlla yi jàllee, muamalaat ñëw. Muamalaat mooy li ràññalee commerçant musulman bi ak commerçant non musulman bi. Ki nga xam ne musulman la, bu nekkee ca comptoir am, war naa fexe ba sol mantob l'islam ba ñu xàmmee ko. Suy peese, am na nu lislaam bëgg nga peesee noona. Suy natt, am na nu lislaam bëgg nga natte noona. Su dee dagg, am na nu mu ko bëgg. Lépp lu muy def ci palaasam boobu muy jaay, muy liggéey rek, am na fu ko ca lislaam di xaar. Kon loolu mooy ràññale musulman bi ak non musulman bi. Loolu moo tax même bu fekkee nekkul fa muy liggéeyee, daa nekk rek ci pénc bi. Boo nekkee ci mbedd mi dox sax, waaw, soo nekkee sax ci mbedd mi dox, sa manto boobu nga xam ne moo lay ràññale ak ñi dul jullit, war nga ko, waroo ko fàtte, waroo ko fàtte. Ndax am na yoo xam ne kàddu yoo xam ne wërta génne mukk ci làmmiñu jullit. Am na kàddu yoo xam ne wërta génne ci làmmiñu jullit, da ko war a jombale boppam. Waaw, normalement am na kàddu yooyu dégg ku ko wax war ngaa mën a sañ ngaa yaakaar ne ah, kii du jullit, kii du jullit, ndax lii mu wax bu doon jullit du ko sañ a wax. Te da ngay gis ay jullit yoo xam ne jullit ci lañ juddu, ci lañ fas yéenee dee, ah, ña ngay def yu bare ca yeñ def, waaye jàpp nañ ne yooyu rekk mooy lislaam. Te lislaam Jaamu Yàlla yi, ibaadaat yi ci la, waaye am na muamalaat. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na wax ju gàtt waaye wax ju riche. Hadis ngi boo xam ne jullit bu nekk war na koy teg ci kanam su xëyee di ko doxe, buy wàcc, bu tëddee geganoo ko, bu xëyee jëlaat ko yóbbaale fu mu jëm. Yonent bi nee na al muslimu, al muslimu, al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi, wal muhaajiru man haajara ma harrama allahu sallallahu alayhi wa sallam. Wa fi riwayatin uxra al muhaajiru man haajara ma naha allahu anhu, ma naha allahu anhu. Mbokk yi, hadis ngi boo xam ne tënk na comportement jullit yépp. Nay julli ci nam gën a rafete, nay woor ci nam gën a rafete, na dem Màkka bu ko mënee def benn yoon ci nam gën a rafete, na fexe matal ponk ya, waaye nay génn asaka di ko jox ñam ko war a jox, waaye nay rafetal ci pénc bi. La Yàlla tere lépp na ko bàyyi, na fexe ba jullit yi mucc ci aw làmmiñam ak ay yoxoom. Bu mu wax kenn lu koy yàq wala mu koy yàqal, bu mu wax kenn lu koy yàq wala mu koy yàqal, waaye bu mu def kenn lu koy lor. Hadis bi loolu lay firi, nee na al muslimu ki wommatu dëgg ci ndigal Yàlla yi, ki wommatu. Al muslim mooy ki ne ci lislaam, waaye mooy ki wommatu, alladi aslama wajhahu ilallahi, ki jox boppam Yàlla, wommatu comme ni xar muñ takk ak buum, jàpp ko ci loxo jiitu mu topp ci. Loolu mooy al muslim, ki nangoo wommatu mooy ki fexe ba jullit yépp mucc ci làmmiñam ak ci loxoom. Léegi ana lor ya? Bu fekkee fexe nga ba doo wax kenn lu koy yàqal wala mu koy yàq, waaye doo def kenn ci say loxo lu koy lor ci jëmmam wala ci alalam, ci jëmmam wala ci alalam. Yow yonente bi nee na julli dëgg nga, julli dëgg nga. Waaye kay woor di natt asaka di ko génne, di dem màkk ay yooni yoon, di julli, waaye nag làmmiñam wi fu mu toll di ci génne loo xam ne da ngay yaakaar ne kii du jullit, loxoom yi kenn mucc ci, ba noppi bàyyiwul dara lu Yàlla tere. Kooku wax dëgg Yàlla, bu ñu sukkandikoo ci hadis bi, kooku ay jaamu yàllaam, ay jaamu yàllaam mënuñu koo jariñ dara. Ndax la ci Yàlla charte ci jaamu Yàlla yi muy nga di ko def nañ ko war a defe, waaye di ko bàyyi ak yañ war a bàyyi, moom deful lool. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi, wal muhaajiru man haajara ma harrama allahu, man haajara ma harrama allahu. Nee na ki wommatu, ki wommatu, ki nangoo wommatu ci ndigal Yàlla yi, nangoo bàyyi tereem, mooy ki nga xam ne fexe na ba benn jullit du loro ci làmmiñam, du loro ci ay loxoom. Ca mbokk yi, looloo ko matale, looloo ko baax. Fexe ba kenn du loru ci sa làmmiñ, kenn du loru ci say loxo, doo def kenn lu koy yàq wala nga koy yàqal, doo ko ko waxee itam. Waaye nga boole ci li Yàlla balu lépp nga bàyyi ko, li Yàlla balu lépp nga bàyyi ko, sallallahu alayhi wa sallam. Kon wax dëgg Yàlla, lislaam du doy mukk ñuy wax ne du sëgg ak siggi rek, waaye du rek baagante fii ak Màkka ak ñëw, waaye du rek dama woor ak wore naa, nga xam ne boo waree kenn dootu la xàmmee ni ko ñu bari defe. Am na ñoo xam ne léeg-léeg nga gis jullit bu dugg ci jàkka ji di julli, waaye bu génnee ci jàkka ji rek jubal na barab boo xam ne lu araame ne lim doon def dagane la fay defi, lu araame ne lim doon def dagane, ni julli dagane nga xam ne Yàlla dafa dagan waaye Yàlla ko santaane muy farata. Da ngay gis koo xam ne bu génnee ci fi mu doon jullee waxtu wu nekk farata, day daal di jubal ci foo xam ne lam fay defi ni julli nekke di lu dagan na ni la leen nekke di lu xaraam. Am na Xeeti wutiinu xaalis wu ñuy def woo xam ne sëb dërëm ngay jël dem jënd ci aw këyit, këyit woowa am na lu ca ne nga am nga war a am noo ca def di ca séentu ab xaalis bu bari. Yooyu boo demee ci dëkk yu mag yi, barab ya ñuy bàyyee yooyu ay barab la yu ñu def ci koñ yi. Da ngay gis koo xam ne bu génnee ci jumaa ji day dem ca barab booba jënd faw këyit daal di cay liggéey lam ca war a def, toog di xaar fas yéene am xaalis bu bari ci 40 mu jënd. Kooku na xam ne boole na lu war waajib, boole na loo xam dafa war ak lu xaraam loo xam ne Yàlla da ko araamal. Ma ngay julli fee, julli goo julli lu war la, Yàllaa ko santaane, waaye mi ngi carte, te carte dafa xaraam. Mi ngi boole lu war, lu dagan ak lu xaraam, te dëkk ci fas yéenee dee. Loolu lu doy waar la, lu yéeme la, lu yéeme la. Kon loolu nekk na loo xam ne mënee su ko woon a ñàkk fàttali. Gannaaw li nu mayoon ci waxtu jeex na, duñ def lu dul ñun ak Sëriñ Ablaay mi ne ci xarala gi di leen tàggu fi te di leen ñaanal kori jàmm, di ñaan ci Yàlla mu nangul ñu suñuy koor, nangul ñu ko waa ci ca nam ko bëggee moom Yàlla, te bañ koo jële nan ko defe. Yàlla bàyyi nu fi ban fekke waa fi koorub déwén wala ay déwén yu bari, waaye nag mu dinu nangul rekk nag te doo jox nu xéewal buñ ko mën a jaamoo. Ajuma ji weesu doon nañ fi tudd waxtaan wu tey jii lañ ko war a def fee ca Daaru Xuddoos ca Minnatullaahi jàkkay sëñ Abibu Jóob. Ña ngi fay waxtaane melakaani murid saadix insha allahu. Gannaaw bu nu julee tàkkusaan ba noppi la ñuy def waxtaan wi, ku bëgg a teew mën nga faa daal di jubal. Kon sëñ Ablaay, foofu la ñuy tàggoo mbokki déglukat yi, di leen xamal ne ajuma ji di ñëw ci kàttanu Yàlla, bu fekkee dajewut ak bisu kori bi, émission bi 4 heures lañ koy def, dañ koy delloo fam nekkoon lu jiitu ñuy woor. Waxtu wi koor gi rek moo taxoon ñu indi ko fi, ndax programme bi da cee bari yu soppi ko woon. Léegi nag incha allah ñu ko kilifay waxe woon dañ koy delloowaat fa mu nekkoon. Kon na ko ñëpp xamee noonu. Di ñaan ci Yàlla mu nangul nu te nangul leen.
ثم فيهم غدا فلجميع مسلمين في ارتخاء.
Al ilmu yarfau baytan la imaada lahu, wal jahlu yaxdimu bayta al ilmi wal adabi. Fa fus bi ilmin taish xayyan bihi abada, annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.